Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii, ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat.
Oustaz, bi moom nañ jàll ci deuxième question direct rek.
Waaw.
Waaw, moo gën a am solo ndax bee ñamoon na ci ba leeral lépp.
Waaw, non.
Te temps bi bëriwul, wala ñu jàll ñu ñëwaat ci leeral.
Donc ñëwaat ko mënee leeral moo gën. Foo toll, ñaata minute nga dese?
8 minutes.
Baax na, ñëwal.
Waaw, baax na, ñaari minute nga ñëw.
Baax na.
Waaw.
Keroog dañ la laajoon ne ki nga xam ne dafa jàpp ba pare jox loxo jigéen ak ki góor a jigéen bi nuyu waa, xam nga boobu leeroon na ko pare.
Waaw. Waaw.
Ñu tëb boobu waay.
Loolu kay leer na, loolu leer na
Ah,
Waaw.
moom.
boobu leeroon na.
Waaw.
Non, loolu leer na.
Nañ jàll ci beneen bi rek.
Dama am question bu ma ko bëgg a bàyyi.
Kii ne kii deuxième question bi,
Waaw.
Man jàpp rek comme que ñoom ñaar
deuxième question bi.
Waaw, ñëwal.
joxante nañ loxo léegi.
Waaw.
Waaw, deuxième question bi mooy naankatu sàngara bi ak njaalokat bi, bu ñu desee ñoom ñaar, ana kan moo war a jiite sa morom?
Waaw, xam nga Moodu daa am loo xam jar na leeral.
Ak ak njaalokat bi.
Tâche.
Am na jàngoro ji daara ja de.
Moo yonent bi moo wax ni góor ak jigéen yoo xamante ne daganantewul ñoom ñaar, góor warut a jonjante ak jigéen joo xamante ni mën na koo takk. Suñu jonjantee mi ngi mel ni mbaam góor wala góor gu dem jonjonteeg mbaam xuux ca palaasu tilim, ci seen palaasu tilim yooyu. Loo ciy déggee mooy lislaam dafa araamal góor jox jigéen ci jabar joo xamante ni mën na koo takk. Loolu moom Assane, il faut ñu xam ko. Bariwul nag ñu koy dund surtout Sénégal gi, damay wax rek, bariwul ñu dund loolu. Des fois nit jox la loxo te mu leer la ni charia mooy keroog li moo doon sànni xeer noonu rek, te mu leer la ni charia sa diggante kii joxewu fa loxo. Mais dama ne la ñu baree bari dañ koy def. Yow li nga mën a fàttali rek mooy wax ni lii de l'islam da koo tere, lii de l'islam àndu ca, lii de l'islam da ci am gis-gis, lii de nii la ko l'islam àtte.
Joxe loxo. Jeex na.
Bu fekkee ne wàllu jàpp bi la, Moodu moom laa doon expliqué.
Mais bu dee waxtaan ni moom amul problème, booy waxtaan ak jigéen nii nga wax lu am solo mu jox la loxo, loolu mu garaawut.
Jàpp, waaw, moom laa lay wax. Xam nga jàpp, ki jàpp ba pare daa am circonstance yu ci ne.
Wax loolu.
Ah, njàpp ngay wax. Ah waaw,
Jàpp,
Li toj
damaa yaakaar jox jigéen loxo la
waaw,
njàpp bi, lan lay toj njàpp bi?
rek. Man damaa yaakaar jox jigéen loxo rek lay wax.
jàpp nga ba pare, waaw, léegi jàpp nga ba pare yow
Waaw, dañ toj njàpp bi lañ doon wax.
Ah waaw, leer na foofu, leer na.
nga jublu ci ni xaaral ma nuyu Ayda mii, Bambi mii, nga gër sa loxo, mais da nga ko nii naa ko nuyu rek, jublu woo ci dara, far nga
Waaw. Waaw, vraiment loolu la bëgg ñu seytaane la.
Waaye daganu daal.
nuyu Bambi rek am nga loo ci yëg, damal jàppi waat.
Waaw, waaye baax na moom, waaye mën nga ko nuyu.
Yaa ngi dégg, xam nga xalaatoo ko ci woon, mais bi nga nuyoo Bambi rek am nga loo yëg, damal jàppi waat.
Mais bu dul mbirum jàpp moom mën nga ko jox loxo bu la neexee.
Léegi yow bii paa yow da nga koo jublu, xoola
Mën na maa jox baam bi loxo bu la neexee. Laaj ko foofu.
Bàyyi.
xoola bii paa da nga ko cee jublu sax nag, nuyu Bambi far amoo ko ca sax, damal jàppi waat.
Dëgg la.
Beneen bi mooy yow si jëm bopp yaa ci jublu ni kii naa ko nuyu, bi nga ko ci nuyoo nga far far nga am ko ca, damal jàppi waat. Benn bi nga xam ne nag doo jàppi mooy jublu woo ko ci,
Boobu dañ lay duma dagg sa loxo.
moom jublu woo ko ci, nga nuyu ko yëgoo ci tuus, moom it yëgu ci tuus, yéen ñaar kenn boobu rek lañ la may ni la in lam yaqsidha wala yajidha, jubluwoo ko ci, amuloo ko ci, boobaa kenn ci yéen ñaar du jàpp.
Est-ce que duñ dagg loxo bi boobaa? Nga ma nga jox loxo.
Leer na, daa am beneen question.
Def naa loolu jeex na.
Waaw, deuxième bi njaalokat
Oustaz, loxo est-ce que duñ dagg
Deuxième bi nga ni
bi ak naankatu
loxo bi?
Ba mandikat beeg
sàngara bi moom,
waaw
Mandikat beeg njaalokat bi.
njaalokat bi.
bu ñu desee ñoom ñaar kan moo war a jiite sa morom?
Moodu ñaankat ak ñaalookat boo dajaloon ñoom waxtu julli jot koy jiital, reelu na nag lool.
Pourtant question la.
Mandikat baa ngi, njaalookat baa ngi.
Mandikat tanewul,
Ñoom ñaar ñëpp yor nañ jàpp.
Waaw, ñoom ñaar yëpp yoroon nañ njàpp.
Waaw.
Waaw, ku jiite baax na.
Assane,
mandikat bi tanewul.
Njaalokat bi laa jiital.
waaw, xam nga, waaw, xam nga, waaw.
En tout cas lan daal jàngal nañu ci daara ja lenn. Dañ lay wax ne buñ la tegalee njaaloo ak rey nit ak sàngara, ban nga ciy jël?
Ndax njaalo bi moom
Ñun ñëpp ñu jël yekkee Yàlla, ñun ñëpp ñu jëloon.
Nga ne sàngara. Sàngara man mi xaj na.
Waaye ki jëloon sàngara ba mu màndee njaaloo na, rey na nit.
Waaw. Dëgg la.
Ah,
Waaw, ndax sàngara bi da koy tàqale ko sagom,
Ndax da lay traumatisé.
Très bien,
moo clôturé lépp kon
da koy tàqale ko sagom.
très bien, très bien.
Loolu daal jàngaloon nañu ko ci daara ja, malgré nag yëpp benn baaxu ci.
Ah, jël njaalo rek ndax amoo si preuve, ginnaaw amoo si preuve.
Waaw, xam nga loo ci déggee Moodu, xam nga Assane lu ci am solo.
kon booba gën a bon.
Jël njaalokat bi amul preuve.
Waaw, xam nga lu ci am solo, julli gu nangu Yàlla rek ko xam. Am na koo njort ci moom ni waliyu la, mu giite la julli te Yàlla nangu.
Ah déedéet, baal ma.
Oustaz.
Am na imam bu nekk fi fu jege fu ñu nekk nii, dafa waaj jiite ji juma ak juma, dugal otoom jaar kër coro ba, ndaw si moo koy nettali, ñu dugg ci biir oto ba mu naan ko defaral ma sama affaire yi, te dafa war a dem julli ji, waaj juma jaa koy xaar julli ak juma.
Waaw waaw, ay waay, waaw
Xam nga kooku noonu bu mu ñëwee taxaw njort rafet rek nga am, comme li nga wax, damay dëggal li nga wax, julli gu nangu Yàlla rek.
waaw waaw, julli gu nangu.
Imam la de.
May defar kat, ay defaram sama affaire loolu si ne.
Waaw, te
Oustaz.
Ñu yàq du ah.
Ko jigéen joo takk yow nga nekk imam, nga wàccee sa kër génn war a dem julli ji
njaalookat bi
Mu defaral la yére di
juma, nga jaar sa biir oto woo sa coro mu ñëw dugg ci biir oto bi nga.
ah moom laa lay nekk nii,
Bàyyi ko mu yeggal temps bi.
defaral la yére bi. Defar yére kay nag mënut a yàq njulli.
Oustaz.
Defar yére.
njaalookat beeg naankatu sàngara bi, ñoom ñaar ñëpp def nañ lu araam loo xam ne Yàlla gërëmu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëmu ko.
Waaw.
Yàlla nee na ku def lu bon sa bopp, ku def lu baax sa bopp, l'essentiel seen borom du tooñ kenn. Dafa doon ñaar yoo xamante ni l'islam. Beneen mooy bu leen jege julli fekk da ngeen a màndi.
Kan moo ci jiite morom?
Laa taqrabu salaata wa antum sukaara.
Waaw, fekk ngeen màndi, waaw.
Parce que bu njëkk sàngara, bul fàtte ni Moodu, daganoon na te dañ daan julleendoo ak moom.
Waaw, dañ daan julleendoo.
Waaye bi ñu demee ba commencé koo yàq nag, di yàq Alxuraan ji, Yàlla ni bu leen ko jege mukk.
Waaw.
Fekk da ngeen. Kon da ngay gis ni kay njaaloo bu doon na leer nag ci ñuy jàngkat yi. Xam nañ li may wax. Bu woon ba ñoom ñaar rek pexe amul, pexe amul, pexe amul. Kële day da cay daal di tene. Waaye ñoom ñaar ñëpp a yam nag.
Ñooñu nam atte kay.
Xam nga lu tax? Ñoom ñaar ñëpp, kenn ñoom ñaar amul sécurité buy war a tax nga war koo bàyyi mu lay jiite. Léegi nag njaalookat yi bu ñu dajee, njaalookat ba ca raw moo leen di jiite. Mbaa dégg nga ma wax day leer.
Parce que da nga mën a xam, da nga mën a xam.
Ka ca raw.
Waaw,
mandikat yi bu ñu dajee.
Waaw.
Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na ka ca gën a dàq mandi nañ ko bàyyi.
Kooku bu siggee ba na siggi.
Nee nañ ko bàyyi bu jiite leen.
Kooku bu siggee
moo lay wax lu leer. Léegi yow sa question bi indi ko ñu teg ko fi. Waaw, nañ ko fi bàyyi question bi.
Nañ tàggoo, nañ tàggoo pour beneen yoon.
Question bi lan la?
Les questions bi, oustaz, dama ko fi bàyyi bii di ñëw.
Waaw.
Ki nga xam ne dafa judduwaale nguunu ngaana, maanaam benn partie góor, benn partie jigéen.
Waaw.
Su waajuram génnee àddina, parce que dañ ne ci charia bu dee góor ñaar ngay am, bu dee jigéen benn. Kooku buy séddu, ci partie jigéen lañ koy cërale wala partie góor? Gëstu ci nga bàyyi ko pour bii di ñëw.
Man yor naa réponse bi.
Ah, yor nga réponse.
Man na ko répondre, man naa ko dóoral kay.
Ah déedéet, waaw, baax na. Temps bi jeex na, wax leen ñu noppi.
Dafa xaw a doy waar.
Waaw.
Te bu ko dugalee nii am na question yu ñëw day gën a yaatu.
Waaw, bàyyi la ko, bàyyi ko bii di ñëw.
Loolu
léegi oustaz, am nañ mbégte gu rëy rëy ci seen émission bu mag bi lee di Jommet. Di kontaan, di gërëm Biba Création, di gërëm sama tonton, sama tailleur bés tàq, tonton Camara baaxkat bi génne ma fii Biba Création, di leen ñaanal, di nuyu waa marché unité 17 yëpp. Assane, déglu s'il te plaît. Ñoom tonton Ndiaye, ñoom mère Fama, mère Meng, ah, di nuyu Muna, sama doom yooyu, xaritu bébé Awa yi, Aïda Khady Pata borom Fatick, sama doom yi baax yooyu, bébé Bambi bi ma àndal ak sama juróom-ñeenti turandoo yëpp, neuf bébé Bambi bi ma am yëpp ci àddina. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen gudd fan, Yàlla may leen wér, may leen wérle, ah, bàyyi leen fi. Di ñaanal sama bopp, di ñaanal sama fans yi, supporters yi, 14 régions Sénégal yëpp maa ngi leen nuyu. Naka noonu laay nuyu waa biti réew, di nuyu moom Bonheur Kébé Ndiouga Ali Ndiakhara Sang Mbaye, yow mi nga xamante ni du ma tay di ko wax, yaa tax daw ma mal di jaay keew, lu ma sumb lu ne rek yaa nga ca. Yow bu ma wootee naan sàngara kees nga teg di tudd, xam naa lool. Kon ba beneen vendredi ci beneen rubrique, incha allah.
Incha allah ñu jox ñëpp daje incha allah lundi, mardi, mercredi, jeudi, 11h ba midi incha allah, yor yoru gàmmu fii ci Walfadjri, ngeen ànd ko télé bi ak ci télévision bi incha allah, ngeen ànd ko Oustaz Souleymane Diaw. Ah.
D'accord.
Non, fii.
Ah, waaw.
En direct ci Walfadjri incha allah, 11h ba midi. Le vendredi non, après naa dinañ communiquer.
Moom ci la ñuy tëj
Incha allah, moom moo ma jaaxal, est-ce que dina émission Waaw, loolu laay werante nag, après nañ ci wax.
Waaw, da ngay ñëw pare dem. Waaw, parce que jour gàmmu nga.
Waaw, mu ngoog, xam nga, tu as vu, dernier bout, dernier bout. Damay ragal sax est-ce que Walfadjri, waaw, mu ngoog, duñ ma yóbbu, damay ragal équipe bi laay àndal, 15 heures lañ fa jóge normalement. Après daal lu ci mën a xew nañ ci yaatal. Ñu ngi ci woo ñëpp nag ngeen seetaan ko. Yor yoru gàmmu à partir de lundi ba jeudi 11h midi incha allahu taala.
Incha allah dinañ ko seetaan. Man nag tey ki jaar ci takkaay laay jëloo jukkal rek, borom Iconique Place, kooku moo di Theresa Ndiaye, nekk fële ca Ouest Foire, di xale bu ndaw nag, teel a xëy guddee waa ci daan dooleem rek la xam, faalewul daraay gootu ba fakàlla macha allah, di gone goo xam ne nee naa la mooy jigéen ju mën góor, moo ma jegéen fii tey ci ay takkaay. Nee naa la boo xoolee collier bu yàjj bii ma tubaabe rek, kooku la mooy Theresa borom Iconique Place, di ko jërëjëf, di ko jaajëfal bu baax a baax. Ku ci bëgg nag da ngay daal di ko woo ci numéro bi di 78 895 09 14, 78 895 09 14, bu daal la sàjjal yu rafet, am na ay cheveux, habillement, lépp loo bëgg rek nee naa la boo demee ci moom fekk ko fa. Waaye tamit mënuma jaajëfal fàtte ki nga xam ne kooku nee naa mooy sama sponsor leader, tubaarfakàlla macha allah, kooku mooy Fatou Saliou la Salixaat, borom njàppandal xeer shop, moo jaar ci greffage bi, jaar ci kanam gi. Nee naa la bu ma yanjee rek, maquillage bi bu rafetee rek moom la, sama waaj moom tam mu ngi fële ci Ouest Foire ci tali Massa Sëñ Fallou bi. Jërëjëf Fatou, sama xarit, sama doom day, nee naa la kenn du yow, boobu boo defar mu yaañ, waaye kanam goo defar tam mu belli. Li may ñaaw yëpp sama rafetee yow la. Di leen jox dig daje incha allah. Ñoom ñaañu amul jëkkër, ay célibataire lañ. Waaw, amuñ jëkkër.
Dama jógaani woon.
Te ki ma lay wax, juróom ñaari mbaam sëf la ren di jéggi ndax lan? Alali àdduna.
Dëgg la, groupe la woon, da doon agressé, di sàcc, di fàqat, di def lu nekk.
Fóonante rek la yam, amul leneen.
Mais fóonante dafa garaaw.
Bu garaawee nag, gémmiñ gémmiñ dong la.
Bëgg siiw du dem bàmmeel. Ku may digal lu baax ma def la sama noon, weddi li ma doon fa ma jóge woon, gas def ci kàmb la ma bàyyi be woon. Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama réer, xaw ma lii lan la nii.